Jërë ngeen jëf. Accident bu métti bi amaat démb ca Louga ba juróomi nit ñàkk ci seen bakkan. L'Observateur xëy na di ñu xibaar ci xëtamu njëkk ni mu demee. Ubbil yéenekaay bi. Benn wata bis bu yabe woon Dagana doon ñëw Ndakaaru, ba muy génn Louga, yéenekaay bi nee nañu ci la doon moytoo benn wata particulier bu doon njëkkante ak moom. Bi bis bi di moytu wata mu ndaw bi, fekk tali bi tooy, ci la dérapé def accident, juróomi nit faatu ci fisaas yi, 33 nit jële ci ay gaañu-gaañu. Ci 33 blessé yooyee, L'Observateur nee nañu am na ci 15 blessé yu garaw. Source A xëy xibaar bi ci xëtamu njëkk, ni mu ko tudde mooy ak dérapé gu yóbbu ay bakkan yowmal xiyam, 5 morts, 32 blessés yu am 15 blessés graw. Yéenekaay bi nee nañu mooy bilan accident bi. La Sénégal bind ne juróomi bakkan desete nañu ci tali bi ci accident. Accident bi am démb ca booruy Louga, wàññi nañu ci it 37 nit yu ci jële ay gaañu-gaañu. Journal Tribune gis ne bàyyili ko ak seetaan gi état bu Sénégal di def bokk na ci li tax ba accident yi mënuñoo wàññeeku ci réewum Sénégal. Ni fii lañ fi jëloon ay mesures, ne woon liñ ci jublu mooy bëgg a wàññi limu accident yi ci réew mi. Yéenekaay bi nañu mesures yooyu tolloon ci 23 ba ñu ko jëlee ak léegi, tey la wàllu gën a ay, tey la accident yi gën a wullee ñaay ci réew mi. Réewum Sénégal ak yoon yi fi gën a bon ndax accident yu bëri, Tribune nee nañu axe Kaolack Tamba moo ci jiitu, yoonu Louga ak Linguère topp ci, ndax ci 2022 gi ñu génn rek 45 bakkan des nañu ci yoon wi dox diggante Louga ak Linguère ci accident. Yaama nekk Maane la gi woon ci diggante ministre Mame Mbaye Niang ak njiital parti Pastef di Ousmane Sonko, pënd bi wuréegul. Le Mandat di ñu xamal ci xëtamu njëkk ne gaa ñi fas nañu yéene delloo buum ca boy boy ba, dañu leen di wooluwaat, àtte leen ñoom ñaar ci procès en appel. L'Observateur nañu altine ji di ñëw, yem ak 17 ci weer avril, ci lañ leen war a àttewaat. Lise ko nañu xaw ma man mbir moo daan yàggee ci loxo yoon, waaye du procès en appel bu Prodac bi bu Khalifa Sall bi sax biyee ko gën a gaaw. Gaa ñi dañu ko enrôlé taf taf. Vox Populi ne ko fast track lañu ko def. 2 semaine ginnaaw àtte bu njëkk bi, jàppalaat nañu leen beneen date muy le 17 avril ngir ñu war a delluwaat ca kanamu yoon ñu àtte leen. Le Quotidien nañu 17 avril bésu waa Yewwi Askan Wi lay doon ca kanamu yoon, ndax bu weesoo njiital parti Pastef di Ousmane Sonko ma ñu fa woolu, ñaari député yu PUR yi doon fitnaal député Amy Ndiaye ñibi ci Assemblée nationale, mu di député Massata Samb ak député Mamadou Niang, ñoom it ci bésub 17 avril bi ca lañ leen war a àtte ci procès en appel. Apaisement mu di ak dal ci géew politique bi, Sud Quotidien mi ngi ñuy wax ne mbootaay gémb ay kuréeli société civile yu nekk ci réew mi ñoo ngi doon waxtaan démb ci fan la ñu mën a war a jaar ba dalal dënn yi ci géew politique bi. Élection présidentielle yi war a am ci réew mi fii ak lu yees 10 weer nu ñu mën a def ba amal ko ci anam mucc ayib. Ci woowele wàll, Sud Quotidien mi ngi ñuy wax ne jël nañu fa ay recommandation yu toll ci juróom-ñett. Juróom benn nit a ngi yoo xam ne Direct News mi ngi laaj kan ci ñoom moo mën a bokk ci élection présidentielle yi di ñëw ak kan moo ci munta bokk. Macky Sall la, Amadou Ba, Khalifa Sall, Ousmane Sonko, Barthélémy Dias ak Karim Wade. Moom Karim Wade, baayam di Abdoulaye Wade mi ngi ci xët mu njëkku lii Quotidien. Journal bi bind ne góor gi mi ngi joxe ay leçon ngir ñu moytu fitna ji am ci géopolitique bi. Nee na nit ki su fekkee ne mën ngaa jote ci nguur jaare ko ci démocratie, kooku soxlawul muy sooke fitna. Les Échos nañu moom Abdoulaye Wade xuuri na tuuti opposition bi ci réew mi, ne wax na démb ne dëgg la, bari na ay parti politique yu fare ci opposition bi ci Sénégal, waaye amul ci ñoom benn parti politique bu ci mel ne Parti démocratique Sénégal. Góor gi dolli ci ne su ma taxawoon tey ji ne askan wi yóbbu leen ma ca palais ba, mu ne bu boobaa gisuma luy dox suñu digganteeg palais ba. Ñu romb palais këf L'Observateur ànd ak moom teere ji ci Orkadiéré ga ca Matam. Ubbil yéenekaay bi, mi ngi ñuy wax ci page 5 am ne ci ab village bu ñu naan Jamugel nekk ca Orkadiéré, benn famille bu sant si ñoo fa doon rayante ndax boolu ceeb. Boolu ceeb moo tax waa ji sant si toj bopp gorom, damm loxom. Coow loole, L'Observateur na nañu mooy mbambu ci dëkk ba guddi yi ñu toll.
CCPS, comptoir commercial.